TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ngeen baal ma, maanaam maa ngi jégalu sëñ Mamor, ma ni naa jël kàddu gi door a dem rek, waaye damaa bëggoon a raam ndànk. Ñi ëpp ci baas bi xam nañ sëñ Jili Kànji am déet. Tey lay jàngam, maa koy waxtaan. Ni ma Moustapha waxee, yaay waxtaan sama bis bi la ma ko waxee loolu. Mbay Jóob it, ñi ëpp ci yéen xam nañ ko. Te ñaari barab yooyu yëpp des na ma. Moo tax bi ma waxtaanee Yoff ba noppi, ma woo sëñ Moustapha ni ko maa ngi daw, bu ma yegsee rek ngeen dimbali ma. Man damaa bëggoon balaa kenn ñëw sax ma waxal ko li ma ko bëgg a waxal rek te daw, ndax du mbooloo mu daje mi du dara. Yëg gi ci Saliou, yow laa bëgg nga waxtaan bis bi rek. Loolu moom mooy samay tànk, parce que bis yi daf ci am bis yoo xam ne bisi kóllëre la. Moom mii day nit ku yiw, di ndaw, mënoon a nekk ci yu bari, bàyyi lépp. Foo ko gisee muy wax lu baax, di def lu baax, di ko dox, doo ko gis ci lu dul lu baax. Azam bu fekkoon dafa defi li xale yi def, dañ naan xale la rek, waaye mu bàyyi loolu yépp, yiw ba Yàlla transformé ko mag. Fi mu toll, koo gis mag nga koy teg. Kooku nag, bu fekkee ni sos na lu mel nii, wax la ko te ngeen bokk ci lii ngeen nekk, ñëw rek nga mën a def. Loolu mooy sumay tànk, ngeen baal ma. Li ci des waxtaan wu gàtt lay nekk.
Jërëjëf Samb.
Waxtaan wi mën naa koo nuyuwaale sunu sang yi rek, mu doon waxtaan wi. Sëñ Axma moom sëñ Mourtada, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax. Sa way jur ca ña tax mu waxoon waliya baarik fil banina. Bala maa wax lim ñaan Yàlla, damay wax ni nee na lu ngeen gis ma bind ko, Yàlla may na ma ko. Lu ma ñaan ci sama xol te xamoo leen ko, Yàlla may na ma ko. Maddaliyal baaxi bi jaahi raaxi maa rumtu bil xalbi wa bil awraaxi. Nee na li ma laajoon Yàlla ci àdduna, jox na ma ko. Ëllëg la ma ko laaj ci àllaaxira, jox na ma ko ba ma téye, ma door a dem. Malakani dunya wa uxra laahu, lu mu la jox mu ni suuli sama laaj wa laa ilaha illa allahu. Moo ne woon Yàlla waliya barik fil banina wal banaat bi suratin awaluha wal aadiyat. Wax ko feneen ni ko akrim bi xaali xaami ayaali raayi rijaali, waaye xisni nisaa yi. Fi mu toll, ku dul doomi sëñ Bamba ju góor, doomi sëñ Bamba ju jigéen la gën, parce que moo ñaan Yàlla, Yàlla may ko, mu wëlbati ko ni man na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi. Maag samay doom dañuy am xam-xam, dañ koy jëfe, dañuy texe. Ahmadul Mbakkiyu kooku ñaanul Yàlla lenn lu Yàlla rejeté. Lum laaj Yàlla, Yàlla jox na ko ko. Sëñ Tuubaa, Yàlla du ko rejeté. Lu mu laaj Yàlla jox na, te nee na ko à l'instant may ñaan nga may jox. À l'instant wa kullu ma aradtuhu minkan faal. Ataytani al jamia doona salabi wali taxuudu suula à l'instant waxta talabi. À l'instant fi ma la ñaane nga may maye. Sëñ Axma, jërëjëf Mbàkke. Maa ngi nuyu doomi sëñ Mbàkke soxna loo ji, maa ngi nuyu doomi sëñ Xaadim ji, Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Siisam, sëñ Babacar, maa ngi lay bége di nuyu sëñ Seexuna Njaay. Damaa bëgg a mujje sëñ maam Seex Njaay Jaysun, damaa bëgg a mujje sama sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadou Yeddaali moom sëriñ Xaadim Xawa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Ca ñooña la bokk sëñ Baara, ca ñooña wala ya barik fil banina wal banaat, ca ñooña la bokk. Waaw, Lamine a baax de.
Damaa wax ni sëñ Touba turu yonent bi bi mu tudd te doonul yonent la tànn tudde ko Baara. Cheikh Mouhamadou Lamine bi ko yonent bi tudd 18 ans la am, te 40 ans lañ ko door a yónni. Mouhamadul Amin bi muy siiw ci Màkka, yonent bi 18 ans la am. Sëñ Baara daa ganewaale jamono yëf yi de. Doomi Soxna Aminta Lo, est-ce que xam nga ne bi muy am pouvoir sëñ Touba ngi fi? Mook sëñ Basiru, sëñ Touba mën a séddale. Daa sédd sëñ Basiru mu jaar Saalum muy toj, mu sédd sëñ Baara mu jaar Kajoor muy toj. Ñu naan bàyyi Basiru ak Baara mu denc Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu ndax nooy tabax jumaa ji. Sëñ Modou Moustapha sama, est-ce que xam nga moo ëpp personnalité ci nit ñi? Est-ce que xam nga moo gën a dogu nit ñi? Détermination sëñ Modou Moustapha ko am. Xoolal sëñ Manumbe maami kii, xel wam dawoon ci sëñ Bamba ak Ceerno, ci sa maam rek la ko dawaat. Sa maam rek am wërsëgu Cheikh Rafal ak sëñ Manumbe jébbalu ci moom. Ñaari njébal yooyu gannaaw sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha rek la ko Yàlla wërsëgale. Ñaari mbëri Yàlla yooyu, ñooñu ay mbëri Yàlla lañ. Cheikh Mouhamadou Moustapha sa maam la sëñ Manumbe jébbalu ni ko lu ma defaloon sa baay dinaa la defal lu ko ëpp. Te sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ma nga xamante si nii moom la ko sëñ Manumbe ni ko lu ma la defaloon, lu ma ko defaloon dinaa la defal lu ko ëpp. Sëñ Manumbe moomu sëñ Touba moo wax ne Ahmadou Ndumbe jox na ma lu ma kenn joxul. Muraam jox boppam Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xam nga ni sëñ Modou maami kii njëkk a jébbalu ci sa maam sëñ Modou Moustapha bi muy sëñ Touba, premier taalibeem sëñ Manumbe la. Sëñ Manumbe jébbalu arrière, Cheikh Ibra Fall jébbalu, parce que ñoom ñaara ànd te kii moo sant Mbàkke. Maam Cheikh arrière bàyyi sëñ Manumbe mu jébbalu, mu siggi maam Cheikh Ibra Fall jébbalu. Keroog ba ko Cheikh Ibra Fall di laaj dane ah ana ki ñuy wax Cheikh Moustapha Mbàkke? Ñu ni ko ah ma nga ci néegu ràng bee ngay séen. Mu ne demal nee ko sa baay bu baax ba Manumbe Mbàkke jàng ba ne ar teg fee njàng ma doxaluk taalibe ak sa jàmm bi Ibrahima Fall lay nuyoo. Waral continent yëpp, boo gisee privé bu am 10 kilomètres raay, boo ñëwee ma jébbalu ci yow ak noo mën a sant. Continent yëpp laa la wax, wër ko, boo gisee benn privé bu am 10 kilomètres raay, boo ñëwee ma jébbalu ci yow. Cheikh Moustapha 50 kilomètres raay, lu tax mu ne jumaa ji sa maam rek a am raay 50 kilomètres. Mouhamadou Moustapha kenn benn privé ci àdduna moo am ab raay 50 kilomètres, Mouhamadou Moustapha la tudd. Bu doon pël itam di ardo, sëñ Moussa Ka nee na pël yi ardo ci gën ngir yaare wàllam yépp am nay fardu. Cheikh Moustapha bu doon lawbe dégg maalaw, bu doon ci buur di fari dégg ëwlaw, bu Moustapha weexoon di tubaab ñu naan ko gouverneur, bu doon ouvrier dégg entrepreneur, Moustapha doon jaan ñu naan ko saamaan, bu doon weer di weeru koor mbaa sambaan, Moustapha doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa ñamale ñëpp naan ci Moustapha doon jàkka faf di Makka mbaa muy Madinatu mi gën ci rakka, Moustapha doon xeeti mursalina ma naa ko yaay sayyiduna Muhammad yaa di xayrul awalina, bu doon fóore mbaa waliyu ma naa ko yaa di Ahmadul Mbakkiyu, bu doon géej ma naa ko yaa di bahrul muy di yaa ngi wër bilaa di Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim borom bis bii sëñ Modou Moustapha. Sëñ Cissé sama kal la, reer bee ko guddeel, fu mu jëm dina guddee ndax daa bëggul reer. Cissé bi sëñ Babacar nit ku yiw la nag, ku baax, ku bëgg lu baax. Maa ngi ñëw nag ci sëriñ si nuyu leen. Boo gisee bi may tudd tudduma njabootuk sëñ Mandumbe gi, dama leen a bëggoon a mujjee te dem. Xam nga lu tax? Képp ku murite di nga bëgg sëñ Mandumbe. Maamun, ku murite di nga bëgg sëñ Mandumbe. Képp ku murite laa la wax di nga bëgg sëñ Mandumbe. Képp ku murite nag ak foo muritee di nga bëgg sëñ Mandumbe.
Ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay.
Cheikh Modou jël mbokkam nga jaay jënde ngërëm la wàcc na.
Ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay, mu dellu fa mbokk ga jaay jënde ngërëm la wàcc na. Jaaraama Seexu Ahmadu, yaa sopp Bamba Ahmadu ni mu soppee yonen Ahmadu, cofeel ga wér na yàgg na. Yaa yor nga muk Babakara boole ca dëgguk Umara boole njambaaruk ay dara safit wuréy landina. Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabaan, Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabaan, jumaa ji keroog ba ni soso 100 000 la saso.
Te mos la yàq lam sa soo laajal Sëriñ Eesa xanaa. Si Ahmadu Ndumbe Xabaan, si Ahmadu Ndumbe Xabaan, Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabaan.
Baye Galas moom Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, ndax xam nga ni sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo defandoo lépp. Sëñ Touba amul nawle. Ñàkk nawle ak sëñ Touba moo tax samaam di taalibe sëñ Modou Moustapha. Ñoo dalandoo alxuraan, ñoo ko wàccandoo, ñoo bindandoo kaamil, ñoo ànd gànnaar, ñoo tarbiyandoo sëñ Touba Jolof, ñoom la joxandoo foofa ay soxna, ñoo dencandoo, ñoo taawloondoo, seen adduna yëpp ñoo ko ànd. Waaye premier taalibe sëñ Modou Moustapha moom mooy sëñ Fallou. 6 mois 17 jours rek la ko magee. Sëñ Touba amul nawle. Diirub li fi Cheikh Moustapha di nekk, sëñ Fallou yëngalul dara. Loo wax mu ni sama mag ju baax ja. Maa ngi nuyu sëñ Moustapha Mbakkeem sëñ Habibu, di nuyu sëñ Cheikh Mbakke mu baax mais sëñ Modou moom sëñ Mamor Dendey ak sëriñ Cheikh Badar Baye Fall mii. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Amidou mi ngeen àndal ak mboolem seen bokk yi ngeen àndal. Di beral ab nuyoo nag sëñ Mamor, ndax ku ne xam na diggam ak kii sëñ Moustapha xam sa diine mi, ku ko xam rek xam sëñ Mamor. Ñi sopp sëñ Mamor damay wax ni moom moo ci numéro 1, waaye sëñ Mamor yëg na lool ku ko bëgg. Te sëñ Mbàkke Madina moo waxoon ni as gor gënewul morom ko lu toll ni mu bëgg ko te yëgu ko. Sëñ Mamor nag, sëñ Moustapha, léeg-léeg mu dugg ci bitig di jënd tisi, daje faak ku mel ni Saliou Samb, mu mel ni ku fàtte boppam, jël xaalis ba joxe ko ni daggal ko mu sol. Sol naa mbubb muy mel nii ba tàyyi te moom. Léeg-léeg mu nekk ci woto, ma taxaw, duma xam ku nekk ci woto bi, mu ñëw ba romb ma taxaw wàcce weeram. Xanaa kooku bëgg na nga gis ko, teg addiye ji boo koy nuyu mu nuyuwaale la ko. Xoola koo xam ne buñ la jéemoon a toroxal nga taxaw riposte, buñ la teral war nga koo sentir, war ngaa wan ki la teral ni teral ga ma. Te man ku ma jéem a toroxal maag yow ñu réglé ko. Kon ku ma defal lu baax dina ko wax. Kii noonu la dund ak man. Waaw, man as gor laa, boo ma bëggee toroxal dañ koy lijjanti. Kon boo ma teralee dinaa la wan ni teral nga ma. Sëñ Jili Mbàkke foofu ji maa ngi lay nuyu. Waaw, man as gor laa. Lenn rek nag laay nettali, ñu xam ni sëñ Tuubaa bokkul ci nit ñi. Ma joxe rajo bi ndax dama doon dem te ñu ngi may nekk ci ñaari barab, te xam nga ni guddi gi sori na. Maa ngi nuyoo, waaw, mais ci biir nuyoo bi laay def li may def. Waaw, loolu sëñ mag bi rek moo mën a dimbalee loo ak mën a dimbalee ku baax ka. Ñii seen waajur bi sëñ Mandumbe amee maami kee daa taxawlu pour nga xam ni sëñ Touba du nit laa la wax. Sëñ Touba du nit nag, Saaliw bu koy wax war na noo xam ne ki koy wax du jaahil. Waaye man fanatique laa. Man ku bëgg a def sëñ Touba nit buñ daje ma ak yow. Man Cheikh Ahmadou Bamba du nit ci man, parce que musumaa gis mu def lu nit man, musumaa gis ñu teg ko lu nit attan. Ndax mas nga maa, ndax dégg nga li ma wax? Musumaa gis mbaa ma dégg mu def lu nit man, musumaa gis mbaa ma dégg it ñu teg ko lu nit attan. Luñ ko daa teg nit kuñ ko teg nga dee, ñu ko koy teg muy dund, kon du nit. Li mu daa def genn góor mënu ko, moom rek ko daa def. Laaj ma ci benn bu ndaw.
Laaj naa la benn bu ndaw.
Jërëjëf, sa borom nee na gërëm na la. Nga sol yére yi dabb daaxee, ka sol yére yi gën a seer sukk jox la boppam bala ngaa yegg seen kër. Loolu daa mas a am ci histoire de l'humanité.
Yàlla nee na ci boppam.
Waaw, yàlla nee na, sa borom nee na laa doon waaj a wax ni li may doon waaj a wax nii, sa borom nee na, dama ni li may bëgg a wax ñu xam ni du nit, mooy sa borom nee na yooyu bu dul alxuraan ci moom rek nga ko daan déggee. Way juru kii ak ñaari magam, sëñ Tuubaa ko may sëñ Mandumbe. Loolu laa doon waaj a wax. Dama ne bu ma nettalee loolu joxe rajo bi nga far ni ma yàlla nee na te sa borom nee na la ni gees sëñ Mandumbe wax ko ko. Da koo nuyu booba maami kee la am, sëñ Modou Xabaan taxawlu. Sëñ Modou Xabaan it noona mu mel moo ko def de. Moo waxoon soxna Faati, xanaa bu ma la defalee kii ni Mouhamadou Fadel wala Mouhamadou Moustapha nga bég. Barke borom Touba. Moo ko waxoon soxna Faati Bintu. Sëñ Touba moo ni woon soxna Faati Bintu, kii nga boot, xanaa bu ma la ko defalee ni Mouhamadou Moustapha mbaa Mouhamadou Fadil ni nga bég. Rakama, waaw, rakama di Waaw, soxna Faati Bintu rakki borom Touba la, mook Cerno bokk ndey ak baay, mu bokk ak sëñ Touba baay. Sëñ Modou Xabaan la boot, ñëw ci sëñ Touba ci tànk tànk di génn, mu ne ko kii nga boot, su ma la ko defalee ni Mouhamadou Moustapha ba Mouhamadou Fadil, xanaa di nga bég. Sëñ Modou Xabaan adduna yëpp a koy dégg. Sëñ Touba moom la kenn xamul lu mu doon. Ba sëñ bi mu amee sëñ Modou Xabaan daa taxaw lu laa la wax, ba sëñ Modou Xabaan di mag mu xëy ko. Sëñ Mandumbe xam na kuy borom Touba, koo xam ne 100 rakka la daan naa fi la xëy ci tool yi, yamul ak góor ñi. Sëñ Mandumbe 100 rakka la daan naa fi la di xëy ci tool yi. Ni ko Ahmadou tey doom laay ñaan si. Déglu, borom xam-xam bu jëfe xam-xamam mooy wax ak sëñ Touba, waaye xam na ki muy waxal kan la. Ahmadou tey doom laay ñaan si la ko wax. Sëñ bi kabbar ñaari rakk sëlmal ni gees ni ko Ahmadou Ndumbe, sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am, am nga leen ba noppi. Mu ni ko ñaanuma ko, yow laay ñaan. Mu mel ni ku tàng ni ko newoon naa leen buñ ko tuddatee bu leen tuddati kenn ci wetam, mel ni daa am ku dend ak moom te moom wax dëgg la sharika lahu. Mu ni ko xamoon naa ko si, dégg naa ko fi, waaye yow laa ñaan de, ba ma may ma jël, ba ma may ma dellu ci daara yi, jóg jëm ci daara ji. Sëñ Tuubaa kàbbar sëlmal ni ana Ahmadou Ndumbe, ñu daw wooyi ko mu ñëw mel ni kuy julli. Sëñ bi ne asalaamaaleykum, ni ko gees, ni ko jugal nga dem, sa borom nee na di nga amaat ñetti doom. Mu dem am sëñ Abdourahmane, sëñ Abdou Ummi, sëñ Modou Habib way juru kii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, damaa yàkkamti, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.